Ak doom jëy xeex la ndayam te bañ a xeex ndayam. Looloo dal Collé Laye. Li yëf yi jafe-jafe-jafe ak rëmbax rëmbax gi li muy bari bari, dégg rek la àndal. Kenn gisu ko fenn, kenn déggu ko ci lenn lu dul liggéeyam ci peggu ndayam.
Ak di nuyu Maaya nag, Maaya nag di ko nuyu de te daa ko de ko nag na maytu nag sama Collé bu mu ko dee doon da ko dee dax daxal di ko nàmpal comme ni ma koy daxee. Waa kay jërëjëf, kontaan naa lool. Ak di nuyu ñoom Mado, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Jërëjëf, jërëjëf. Ta waa TFM yëpp nuyu naa leen, sant naa leen, gërëm naa leen ak yéen di leen sant.
Jërë ngeen jëf mbokk internetu Ndiaye Prod Média TV, comme ni ngeen ko gisee nii rek, ñu ngi ci appel 2025, 145e édition appel bu Mame Limamou Mahdi. Nga xam ni ñu ngi fii ci Cambérène ci kër Collé. Collé mi nga xam ni artiste la di bokk ci série bii di Double Vie. Mu mel ni këram lañ nekk ni, gis ngeen teraanga yi ñu ngi ci waañ bi. Waaw Collé, gis nga chaque année nii la koy defee ci këram, di def lu am solo. Macha Allah, ñu ngi nii ci waañ wi.
Toggal nañu lu ne def na ko. Waaw, ba appel bi desee 3 fan la daaneel nagam, tekki ay xar, tekki bëy, tekki poulailler ganaar. Ñun fi ne namuñu dara ndax Collé Laye fa mu jëm yàlla na ko fa Yàlla taxawu. At mu jot nag ñii rek la, te ñun amuñu kenn, bés bi rek lañ am, ñu fonk ko lool nag. Waaw, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, bëgg ay rakkam, bëgg ay magam, man magam laa. Waaw, te dañ ne nit ki bala bu ñee baax na laaj ko ay mbokkam. Waaw, Collé Laye ku baax la, yàlla na ko Yàlla defal cat, man magam laa.
Waaw, affaire macha Allah neex na, macha Allah. At mu jot ni la koy defee yëpp si bis bi rek ñu Maamu Laay. Yal na Yàlla ma ne fekk ay bis bis ñëpp fekkee ko. Collé na ñu ngi ko gërëm di ko sant, moom yaayam ku baax la. Sama xam si la moom, dama kaa bëgg sama xol moom Collé moom dama kaa bëgg sama xol. Waaye yal na ko Yàlla defal jàmm moom yaayam. Bis bi moom neex na trop, na Yàlla may fekk waat. Man Alimatu laa tudd. Waaw, gis nga teraanga yëpp moo ko def, macha Allah. Yëpp yëpp lekk naan, kenn xiifu kenn marul. Yal na Yàlla may fekk waat ay déwén déwén.
Collé, waaw, Collé Laye de sama mag la, man sama mag la, ñu dëkk dëkk bu yàgg. Def naa ci kër gi 6 ans ci ren ma dëkk ak moom. Xaw ma ci moom lu dul jàmm ak salaam, bëgg liggéeyam ak fonk ay waajuram, loolu laa ko xamee. Amul benn problème, wax dëgg fa neex Yàlla. Di ko ñaanal rek lu mu mën ren rek Yàlla na ko mën déwén incha Allah. Yàlla yokk ko ba mu yëg ko, defal ko jàmm ak salaam.
Collé de ñii de maa ngi leen di ñaanal la ñii te ci kaw mooy sama turando, wante ñii dama leen jàpp sama keme sama yaay, moom mi laa def yaay, wante ñoom ñëpp ma bëgg. Fii laay nekk di xaritoog ñoom. Collé moom dañ koy ñaanal rek lu mu bëgg a moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Maam gis na ko de, bisam bii bisu maam la de. Billaay maa ngi koy ñaanal mu yokk rek, ñoom ñëpp dama leen di ñaanal. Ñu baax la, ñu jërë tiitaroo. Barke sëy naa li maam billaahi bisam bii Yàlla na ko Yàlla may jëkkër ji boo joo xam ne jëkkër ji ko antan borom sa mu mun ta toog. Barke yaa xam ne say neexu, di ko ñaanal Yàlla may ko wér incha Allah. Ak bak aan.
Ba ci moom te seetaanuma, maa ngi koy ñaanal moo xam fi mu bëgg a yegg, Yàlla na ko fa Yàlla yeggale. Li muy mébét ci man ak di ko mébét ci doomu aadama julliti Yàlla yi, Yàlla na ko ko Yàlla yombal tamay ko. Yàlla xam na xol, xam na luy dëgg ak luy dëgg, Yàlla na ko Yàlla defal. Man daal sant te rek ak di ko bàyyi ak Yàlla rek ci barka Maam Seydi. Waaw, jërëjëf. Di sant Youssou Ndour bu baax a baax, di ñaanal Jibi Buuba Ndour, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant. Ku lim jaam jul ak Pape Cheikh Diallo ak Oustaz Mbour an sama xarit sama soppe ak Abba, ñaanal naa leen laf cat daal laa leen di wax rek, laa laf cat rek. Jërëjëf, kontaan naa baax. Ak di nuyu Mbaye nag, Mbaye nag di ko nuyu de te daa ko de ko nag na maytu nag sama Collé bu mu ko dee doon da ko dee dax daxal di ko nàmpal comme ni ma koy daxee. Waa kay jërëjëf, kontaan naa lool. Ak di nuyu ñoom Mado, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Jërëjëf, jërëjëf. Ta waa TFM yëpp nuyu naa leen, sant naa leen, gërëm naa leen ak yéen di leen sant di leen gërëm bu baax a baax. Jërëjëf, yàlla nañ ko teewee at yu bare bare ci barke Baye Lay Seydi. Kaja ci sama rakk la.
Salaamaaleykum. Waaw, ah xanaa kontaan rek di ñaanal ci jëlaay li mu mën déwén Yàlla na mën lu ko raw a raw a raw. Ñun ñëpp kontaan nañu, def na lépp parce que dafa njëkk a jàpp yaayam ba pare teg ñu si ñun ñii di rakk yaayam.
Kon ñu ngi koy gërëm. Man daal mënumaa wax ci kii, waaye kontaan nañu, ñu koy bàyyeeg Yàlla. Te bés bi Yàlla na gën a wëy rek, te day wëy di dem rek, ndax lii moom ku ko gis rek wallaay dara manqué wu dara dara. Di leen gërëm nag, di gërëm télé kii wa kii nu mu tuddati TFM, di leen gërëm bu baax a baax. Ñoom ñëpp ñoo leen di gërëm parce que ay jàmbaar lañu, jàppale nañu xale ñu, loolu la ñu gën a kontaan. Wallaay lii lépp xool la def si Yàlla ak ñoom la, ñoo ko may doole tey ba mu mën a def lii. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax, di gërëm Youssou Ndour ak Bouba Ndour, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm, mënuñoo lim. Youssou Ndour moo lii, moo kii lii yëpp, ndax boo jàppalee xale bu mën a gëstu ay waajuram, kon nañ gërëm ki ko jàppale wallaay.
Maaleykum salaam Lay Maxtaar, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di am mbégte chaque année ngeen ñëw teew, bàyyi seen yitte yëpp, daal di ñëw sagal ma si bis bi, waaye dooleel bis Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu wa salaam. Waaw, ren waxati nga ma ko, waaye doyen doom ma wax. Waaw, am mbégte. Waaw, ñi ma dooleel nag mooy samay famille, samay nit, samay xarit. Duma wax sax ñooñu samay nit la, ndax ku bàyyi sa yitte, bàyyi sa soxla, ñëw sa kër, jàppale say togg, jàppale say dressage, kooku du sa xarit waaye sa famille la. Ku si mel ni Aïda Thiam, Thiam business, ah Mame Ndate Gueye MMG, Aïda Sène, ah duma ko fàtte, borom ceeb bi, bàyyiwuma kenn, su ma limee damay juum. Sama famille ñëpp ma dooleel, wax dëgg Yàlla, parce que mënoon naa woo traiteur yu mag yooyu, ñaari traiteur muy Aïda Thiam, Thiam business, di Aïda Sène, ah Dada traiteur, ñu laaj ma xaalis, mais defuñu ko. Dama ñëw ci bisu Seydina Limaamu Laay bi, jàpp si, daal di def daal ba mu baax, tubaarkàlla.
Mais dafa mel ni sa diggante ak Dada yàgg na, parce que daaw jéeg fi ñëwee fekk nañ fi Dada, daaw ñu ñëw fekk ko.
Waaw.
Ren yaa ngi koy tudd.
Noonu lay demee chaque année.
Est-ce que mi ngi fi?
Bu baax, Dada traiteur sama waa ji. Donc noonu lay demee saa su ne, taalibe Serigne Fallou bi, nee naa la ci xoolal Touba la jóge direct daal di ñëw. Du ma fàtte tamit Ami Bey, moom itamit dafa jóge Touba, nekk taalibe Seexu Xadim, waaye ñëw si bisu Seydina Limaamu Laay bi, jàpp ci waañ bi. Nee naa la c'est la famille, ndax diine ji benn la, murid, Tijaan, Xaadir ak Laayeen, sotti seeg def seen. Ndax yéen ñi ñëw, mu am na ñoo xam ne ay murid lañ, ñii ay Tijaan lañu, ngeen di interview taalibe Seydina Limaamu. Waaw, kon bal ba tàkk na. Waaw, kon na xoolal léegi léegi ma changé, ñëpp ci kaw.
Kon ñu bàyyi la nga daan dem changé.
Ma dem ñëwaat léegi.
Dama bëgg doom ju bëgg ndayam ak doom ji xeex la ndayam te bañ a xeex ndayam. Looloo dal Collé Laye. Li yëf yi jafe-jafe-jafe ak rëmbax rëmbax bi li muy bari bari, dégg rek la àndal. Kenn gisu ko fenn, kenn déggu ko ci lenn lu dul liggéeyam ci peggu ndayam. Jëwul, waxantewul, defantewul, kalaawantewul, te daraay soxor rek, iñaan ak wëttal newul ci moom. Bu ne taalube Maam Limaamu la, dañ koy gëm, waay Yàlla na ko Yàlla la fal cat, ndax tantam bi, li tant bi rafet rafet, li tant bi bari valeur bari valeur, li mu sañse, li muy rafet rafet, jikkow ma ko gën. Barki Seydina Muhammad, jikkoo ma ko dàq. Li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax mooy nit jikkoom bu rafetee léppam rafet na. Te Yàlla lan la taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Jikkoom laa ko nawe.
Nga xam ne fii nii moom mooy Kër Collé. Vraiment, comme ni ñu koy waxee, daaw bi ñu fi ñëwee, daaw jéeg ak daaw fekk ñu fi woon lii, mais ren vraiment bi ñu fi ñëwee fekk nañ affaire yi gën a ala daw me. Chaque année boo ñëwee fii nii Kër Collé, da ngay fekk amélioration, avancement di gën a am, avancement di gën a am. Gis nga li nga xam ne lii moom mooy taabal ji nga xam ne ji moom la fi lañ fekk Kër Collé, mais y a tout. Maa ngi dégg léegi ñu ciy sargal ki nga xam ne kii nii moom mooy Youssou Madjiguène Ndour, ndax nee nañ dooleel na ko, jàppale na ko, taxawu na ko, ak ki nga xam ne kii nii moom mooy, comme niñ koy waxee rek, sama gars yi ñoom Aba Mamadou Ndiaye ak ki nga xam ne kii mooy Malal Junior Diagne ah.